Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa réew mi. Noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare bu baax, di leen balu àq, te it di bale xaq bu wér, di ñaan Yàlla sunu borom mu jéggal nu bu wér a wér a wér, di ñaan Yàlla mu dolli jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne rek lu safaanu la lu jëm si ci réew mi, sunu borom fanq ko ci yërmandeem. Noo ngi ñaanal julliti àddina bépp jàmm. Noo ngi beral ak ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal njabootuk Serigne Touba gépp, ñaanal kilifa diina yépp, kenn ku ne fa nga ne sunu borom gën laa kàttanal, gën laa wéral ci liggéeyu lislaam bi te defal la tawféex. Maa ngi ziyaare bu baax a baax a baax ak xol bu naqari nag, ak xol bu méttee métti, am naqar lool, am naqar lool, naqar bu metti, lu fawqe sax dàq bi ñu dàq Pape Bouba Diallo, di mbokk ci réew mi, dëkk ci dëkk bi, di jullit, xàq ak yelleef yi nga xam ne yépp tax na mu mën a doon ab sénégalais, daje ci moom muy ab sénégalais, ba Yàlla dogal mu tàbbi ci kuréel goo xam ne lépp loo xam ne kaaraange la, ñu di ko saytu ci biir réew mi ak doxalin ak luy jubal nekkin wi ak lu koy jàmmal, mu bokk ci, mooy li ñuy wax police. Di mastaw itam ay wëllëreem yi nga xam ne ñoom la nekkal ci biir police bi, te mu wóoru ma ne am nañu lu leen naqari ñoom ci seen biir xol. Tey xam naa ne policier simple gradé ñu bari, maanaam police de boo ko nattoon tey bun dee 190 yi ak juróom-ñeent yi yépp seen xol neexul, ndax xam nañu koor boobu ni mu amee solidarité, muy neex muy naqari. Xam nañu bu baax ni ñuy jàppalante ak kenn ku ne ni muy taxawee moroomam ci situation bu amee. Kon tey xam nañ ne policiers yi am nañu lu leen naqari trop, am nañu lu leen naqari. Li xew dafa metti lool, Yàlla xam na ko, dafa metti ndax dafa dal ci boroom kër. Xam nga Abdou Diouf ci nguuram radié woon na fi ay policiers, mu nekk benn choc ci biir réew mi, nekk naqar, nekk métit boo xam ne kenn mësu koo bëgg sax fàttali ko. Ba léegi boo ko tuddee sax da nga yëg ne tudd nga lu garaaw, ndax xëy na li mu def lépp ci nguuram am na ci yu metti, am na ci yu neex, waaye radiation policier yooyu yaakaar naa ni dana des ci mettitu xol yi ba àddinay tukki. Waxuñu nag ni bu ñu rajee ëpp policier àddinaam day yem foofu, day torox, day nàngam, waaye geste bi ndax lu ko jar la, ndax ëpp policier bu jox worma kilifa yi diine ak kilifa diine boobu nu mën a tudd ak nu mën a sant, ndax loolu dafa am lu mu wàññi ci màndarga yi nga xam ne moom la réew mi moomee boppam, ndax dafay am lu muy dindi ci indépendance su réew mi, ndax dafa am lu muy gàkkal. Lan lay gàkkal? Jox worma kilifa diine, ndax li muy gàkkal sax jar na ko? Bu fekkente ne dañu ne ci turu laïcité wala ci turu neutralité wu armée ci la ñu bañee kenn koo xam ne bokk nga ci ñoom di màndargaal ni ci diine ji nga bokk wala fii laa féete, ndax bu ko nit ki defee Am na defin woo xam ne jar na ko. Est-ce que lii nii lii, est-ce que ça en vaut la peine? Est-ce que naqar bi ñu teg tey policier yépp, waxuma la waxu tarixa, waxuma la waxu diine, àggaguma sax ci ñi mu bokkal tarixa, waaye ñi mu bokkal koor di liggéey rekk, ñu xam aw meloom, xam ne kenn la ci ñoom, ndax tey toroxal bi ñu ko toroxal, ndax jar na ko? Ndax moom aussi du victime rekk ci loo xam ne yoonam nekku ci? Bu fekkee état dafa am règlement de compte boo xam ne diggam ak Serigne Modou Kara la, te ñoom ñemewuñ ko laal directement, est-ce que moom Pape Bouba war nañ ko koo yen moom? Est-ce que moom moo war a nekk victime bi? Est-ce que moom moo war a nekk l'agneau du sacrifice? Parce que taxaw sax ne état day, xam nga am na Sénégal, am na ñoo xam ne ils incarnent l'état, waxuma en tant que institution mais en tant que religion. Dafa am ñoo xam ne laïcité bi ak yooyu diine la ci ñoom, moo leen gënal l'islam, moo leen gënal diine nasaraan, moo leen gënal diine yahudiya. Ñoom république bi ak li ñuy wax laïcité, loolu la ñu gëm ne mooy seen diine. Waaye xanaa boo nekkee ak nit ci am réew sax ñuy àttee ci sa chartu diine, am na yërmande joo war a séq ak yeneen diine yi nga fi ne. Bu fekkoon ne réew mi tey dawlatul islam la ñuy àttee charia, àtte charia boobu dina am loo xam ne duñ ko teg ñi nga xam ne gëmuñu lislaam, ndax waree su leen koo teg. Kon même bu fekkee laïcité boobu diine la ci yéen, c'est votre religion, quand même ayez de la complaisance et du respect pour les autres religions. Mais vraiment, maanaam day toll foo xam ne yow li ngay bëgg mooy xar sa xol génnee ko teg, ndax naqar yi nga xam ni moom ngay am ci réew mi nga xam ne fi nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, génn nag tukki dem gis réew moo xam ne moom lañ wax ne moom moo ñu nootoon. Réew moomu na seeni nit di dundee, na seeni nit di jëflantee, na seeni nit di waxantee ci seen biir, mu wóor la ni ñooñu day ñàkk a xam diiney lislaam jàpp na leen dëgg la, waaye ña ngay góorgóorlu seen kem kattan ci àq ak yelleefu doomu aadama. Ñu ngi koy jéem bu baax a baax a baax. Tubaab Yàlla la joxul xàqam, waaye àqu doomu aadama mi ngi ciy góorgóorlu kem kattanam. Nit ki nag ci àqam ak yelleefam bokk na ci mu am lu mu gëm. Du question ne boo solee tenue policier, bu tisbaar jotee doo julli, bu tàkkusaan jotee doo julli. Waay waay, sénégalais sax sol na fi yëre Père Noël ngir ab liggéeyam, ba waxtu julli jotee simmiwu ko, dafa jàpp ak moom julli. Ba loolu ñu ciy gis ne Sénégal dëkk la boo xam ne dëkku jàmm la. Mais saa bu nu yëkkatee worma, saa bu nu yëkkatee lu rafet jëmale ko ci këru diine wala ci nutu diine rek, am ñu jóg ne quand même nous sommes dans une république. Qu'est-ce que c'est qu'être dans une république? Qu'est-ce que c'est que la république? Est-elle différente du Sénégal? Oui, ndax boo demee ci ay dëkk yu mel ni France, président ba bu defee discours ba pare day wax vive la république, vive la France. Kon république diine la ni ma leen ko waxee, waaye diine jooju mi ngi sukkandiku ci génne Yàlla ci doxalinu àddina, génne Yàlla ci lépp loo xam ne lijjanti ak defar ak jagal ak jox xàq ak yelleef lu aju ci diine. Loolu nag man jàpp naa ne Sénégal waxtaanuñu ba d'accord ne bu ñuy doxal sunu wàllu àddina dañ ciy génne Yàlla ba mu set wicc. On n'a pas choisi ce modèle de république, tànnuñu bii, tubaab yi ñooñu ko bàyyee. Waaye xanaa ñun sañ nañu ne ñoom kat li ñu fi bàyyi dinañ ko jël, dinañ ci jël li baax, li bon dinañu leen ko delloo. Bien sûr, parce que jàng nañu aussi enquête boo xam ne amoon na ci armée française 1904 1905, le scandale des fiches, parce que boobu dañoo saytu diggante ñi nga xam ne ñoo fonk diine, ñooy dem église, ñooy yóbbu seeni doom ci jàngu yi, ak soldaar yi nga xam ne ñoom daray diine ñoru leen, ak soldaar yi nga xam ne sax faf dañoo nekk ci li ñuy wax société secrète yi. Ñu jël soldaar yooyu jiital leen ci kaw soldaar yi nga xam ne ñoom dañoo fonk diine. Loolu scandale la woon, musiba la boo xam ne ca réew ma jur na lu ne. Waaye ñun tànnuñu loolu yépp. Ñun li ñu bëgg mooy ay soldaar yoo xam ne fu ñu mën a nekk itam, balaa dara ñu ànd ak ngëm-ngëm goo xam ne ngëm-ngëmu diine lay doon. Moo xam ne ay jullit la ñuy doon, moo xam ay catholique la ñuy doon. Ñu xamit nam ne soldaar bii sénégalais la, yëg na ne bu dee séeréer xam na war may joolaa, bu dee tukkuleur xam na war may séeréer, xam na réalité réew mi, xam na nan lay régler problème balaa moo jëfandikoo sax li ko yoon may. Loolu yépp chance la boo xam ne am nañu ko ci biir réew mi, am nañu ko ci biir réew mi. Sénégal nañu góorgóorlu jéem a nekk Sénégal, nañu jéem a nekk ay nit, bokk ci àddina bi, nekk ay nit, am xalaat yoo xam ne fii lay génnee, ñu ne xalaat bi waa Sénégal ñoo ko xalaatal seen bopp ba jubu ci di ko doxal. Mais ñun est-ce que dañoo war a topp rek doon ay jaamu France? Bu France ne confinement ñu confiné, bu France ne déconfinement ñu déconfiné. Léegi nit ñi dem nañ ba xam ne lundi bu Macron waxee, mardi Macky Sall dina wax. Li Macron di wax lundi, loolu la Macky Sall di répéter mardi. Kañ la ñuy nekk ay nit yoo xam ne la jiitu ci nit mooy xelam, mu di ko jëfandikoo par rapport ak réalité yi am ci réew mi? Tey jii rek liñ leen mën a xamal ci couvre-feu bii, 18 heures, diggante 18 heures ba 21 heures, liy daje ci kaar yi, di ko daje ci kaw tali bi, di ko buuxante, di ko dàqante, di ko daw fii ci booru géej gi, maa ngi lay waatal ne la bu nu bàyyi woon nit ñi seen sago ñuy ñibbi, loolu sax du am, loolu sax du am. Dañuy jël ay dogal di fitnaal nit ñi ci réalité yoo xam ne bokkul ak sunu réalité réew. Loolu mooy indi musiba yi, mooy indi jafe-jafe yi, mooy indi problème bi. Yenn nan nu àddina ci ay détails. Ab policier bu sukk fi kanam kilifa diine, lan lay wàññi police? Ndax day tax bu ëllëgee bu policier arrêté nit du taxaw? Lan lay wàññi ci respect police ak ci wormay police ak ci àq bi nit ñi jox tenue bi? Du ci wàññi dara, du ci changer dara. Au contraire, policier boobu bu jógee taxaw comme ne hey, kaay nga ñëw, ndax di nga xam ne kii sénégalais la comme yow, policier la, day def ab liggéeyam, fa mu bëgg nga aw nga aw fa. Te kat moom yëf yi day dox ba àggal ci, xam nga da ngeen dëgg, man damay waaru ci taabalu ministre de l'intérieur, foofa la ñuy signer radiation bi. Antoine, yow waruloo raje nit ndax dafa sukkal ab sëriñ, ndax yaa ngi dem ci sëriñ si di sukk. Yow murit nga, dangaa jébbalu di dem. Xanaa kon léegi yow fi mu toll nii dootoo dem ziyaare ji. Yow boo dematee Touba, xanaa da ngay dem ne jodd taxaw jox sëñ Muntaxa benn loxo, toog ci wetam, parce que ministre nga, dootoo murit. Waaw, li fekk ngay doon am ministre, yow mënatoo siyaare, mënatoo sukkal ab sëriñ, mënatoo koo sujjootal. Xanaa kon président de la république moom dañ ko war a destituer. Assemblée nationale dañoo war a voter motion de censure, dàq gouvernement bi. Yéen a ngi dem ci kër sëriñ si di fa nuyoo, di sujjoot, te kenn waxul ne da ngeen di daaneel république bi wala da ngeen di toroxal république bi. Ñi ko doon coow sax ci kanamu jamonoy Ablaye Wade sax bàyyi nañu loolu léegi. Lan mooy excès de zèle bi? Lii lan la? Te da nga fiy romb ab policier mu ne la murit, nga taxaw nuyu ko, sujjóot. Nun dañuy sujjóotal ay policier.
Ñun dañuy Touba, sëriñ policier sax la ñuy wax. Billaahi wal kitaabi. Léeg-léeg nga romb ab policier, taxaw ne ko sëñ policier, ziyaare ko, wax ak moom. Léeg-léeg ab policier dajeek yow noonu waa sama sëriñ, parce que ñoom sunu ay mbokk lañu. Bun fu ñu mën a nekkit, nun dañuy xam ni ñii dañ leen a war a jox worma. Man damay gis policier ci situation, wallahi sëriñ policier laa koy wax, parce que damay xam ne kii fi mu ne am na worma ju dolliku ci mbiram. Waaye du càggan ne dama koy gis kër kilifa wala ma gis ko Touba daan ne wala naa profito saaga ko parce que Touba la nekk. Déedéet, policier bu ma gis Touba, man sëriñ policier laa lay woowee. Policier bu ma gis danaa la ne sama sëriñ, danaa la wormaal, danaa la ne monsieur l'agent. Noonu rekk lañu àndee ak ñoom, wormaal leen lool, jox leen seen cër. Saaga xottiwunu wormay kenn, joxe worma. Loolu am murit da koo man lool. Ba sunu jëy yi nga xam ne nit ñi dañ ñuy tere sax ñu sujootal nit, naan ñu da ngeen koy def di bokkaale nangam, dañ koy teg ci loxo, di fóon ay loxo ngir wormaal ay nit. Loolu lépp xam ne rek sunu boroom am na worma ju mu jox doomu aadama, ñu jox ko ko. Sëñ bi, lii radiation bii, Yàlla na ci état bi dellu ginnaaw, parce que daray àddina jaru ko. Sénégal sax moo tollul ci situation boo xam ne wax dëgg Yàlla, nguur gi ak nit ñi seen soreyoo ak seen naqaralante bi war nañ ko gën a accentuer. Tolluñu foofu, tolluñu foofu, parce que tey jii da ngay xool li xew ci àddina bi, muy mbas mii nga xam ne ñépp moom la ñuy coow. Même chef d'État yi dàqa fen ci àddina bi ñu ngi naxante ak seen peuple yi pour nax leen. Yéen su ngeen di def seeni communiqué pour nax ñu sax, fen yi day dëng ba dañuy daal di xam ne da ngeen di fen. Aujourd'hui, n'imputez à personne la responsabilité du fait que kenn gëmul ne corona am na. Yéen politique yi Sénégal, yéen a wax ba nit ñi naan est-ce que corona am na wala est-ce que corona amul. Te am na, te feebar bu metti la, te mi ngi dal nit ñi, te mi ngi leen di faagaagal. Waaye mesures yi ngeen di jël pour wax nit ñi da ngeen leen di protéger, mesures yi war a protéger nit Sénégal ak yi war a protéger nit France ak yi war a protéger nit Amérique bokkuñu. Vous ne tenez pas compte des réalités de ce pays-là. Vous ne tenez pas compte des réalités socio-économiques de ce pays. Vous ne tenez pas compte du fait que doomu aadama yi dëkk ci dëkk bi duñu ay xar, duñu ay nag. Yi ngeen di def du yenu maanaa. Da ngeen di bàyyi marché yi, bàyyi oto yi fees dell, bàyyi nit ñi di buuxante, bàyyi ngénte yi ak xew yenn yi, ba pare dem ne 9 heures na ñëpp dem seeni kër. Jamonoy sedd bii 9 heures du fekk kenn ci mbedd mi. Nit ñi ngelaw li ci boppam moo leen di dàq. Da ngeen a war a dimbali nit ñi. Su ngeen dee jël ay dogal, ngeen xool ndax dëppoo na ak réalité socio-culturelle yi. Fi mu ne nii yéen a ngi ratatati di wax rek vaccin Chine, vaccin Pfizer, ah Moderna, lu ne ngeen dugg ci. Te yéen xam ngeen ni vaccin yi ci boppam day dessiner géopolitique bi ñu leen di wax. Wax nañu leen ni ay faction yu bari am na ci géopolitique bi yoo xam ne juboowuñu, ndokk Yàlla ban juboowul. Ne leen dafa am une oligarchie anglo-saxonne, Allemagne, Amérique, Angleterre, xeet yooyu ak ñoom France ak yooyu ñoo ànd. Ñooñu ñooy jëfandikoo ay Pfizer ak ay nangam. Russie moom it àndul ak ñoom, génnee na vaccin. Chine àndul ak ñoom, génnee na vaccin. Parce que dañuy dox jëm ci benn organisme totalitaire boo xam ne kenn ku nekk wóoluwoo sa moroom, nanguwuloo ànd ak sa moroom, te ñoom ñépp benn jublu lañ am, mooy wàññi nit ñi. Ñoom ñépp benn problème lañu am, mooy kenn ku ne cër ba ngay am nan lay duunee. Kii kilo la bëgg, kii liibar la bëgg, kii ne am naa li ma bëgg ba noppi. Ñun africains yi nag nga xam ni kenn xamul ban décision la ñuy jël, nun kenn dañ ciy topp comme ay xar. Ñun ñu ngi nii commune, ñu ngi xaar ñu may ñu ay vaccin. Amul contre expertise, amul benn xam-xam buy wane ni ndax lii warees na koo def ci nit wala wareesu ko cee def. Te ñun war nañu gëm Yàlla, seetaat bu baax sunu bopp, Am lu ñu xam sax ne même buñ ko jiiñul Yàlla, ñu comprendre ne am na lu ñuy dimbali. Ca début feebar ba dañ ñëwoon dinañu am 500 millions ba 1 milliard de contaminés. Ba léegi wax dëgg Yàlla, yëf yi mi ngi doxee noo xam ne sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy dimbali ci ku mën a seetlu di gis bu baax li xew, xam ne lii ndimbalul Yàlla tàbbi na ci. Amuñu benn moyen boo xam ne mën nañ koo fanqee li xew. Léegi nag problème yooyu am na, addina bi jaxasoo na. Ñun chaque jour ñu wut luñ ci dolli. Chaque jour Sénégal da ngay gis dogal boo xam ne bu ko nguur gi jëlee da ngay yëg ne maanaam ay japonais ñoo doon waxtaan rek, bind benn arrêté rek dugal ko Sénégal, parce que japonais yi xamuñu li xew. Ministre yi daanaka ay chinois ak i japonais lañ, kenn du ci sénégalais, kenn musu cee dem Yëmbal, kenn musu cee dem Pikine, kenn musu cee ñëw Géejawaay, kenn musu cee dem Caaroy, kenn musu cee taxaw croisement Kër Massar 18 heures. Mais yéen xam ngeen li xew ci réew mi? Est-ce que yéen a ngi lijjanti li xew ci réew mi? Ku ñu fal balaa ñaar ñetti weer rek nga sàcc ba sa biir beeg sa fépp neew yi. Dimbali leen ñu ngeen gëm Yàlla te ragal ko, te xam ne bàmmeel yi ñun ñëpp ci lañ jëm. Bàmmeel yi ñun ñëpp ci lañu jëm. Yéen ñi ngeen di topp seeni ndigal di ko jëfe à la lettre, gëmuñu yoomal xiyaam, te xam nañu sax ni bu fekkoon ne dem nañ ba gëm ne am na foofa, perte nañ. Yéen nee ngeen ay jullit ngeen, ñii nee nañu ay murit lañu, ñii nee nañu ay tiijaan lañu. Gëm ngeen alaaxira, xam ngeen ne bu ngeen sacrifier peuple sénégalais bii di ngeen ko layoo ëllëg te du leen jig. Li may wax rek nag, jàpp naa ni dangeen a toogagul réfléchir, xool nan lañu yore am réew. Waaye wii yorin musuma gis mukk mbooloo mu ñàkk a bëgg seeni njiit ni waa Sénégal bañee seeni njiit. Koo ci tudd ab ministre mu saaga ko ne la ay sàcc lañu, koo ci tudd ab député, koo ci tudd ab directeur mu saaga ko, koo tudd président mu saaga ko, te ñoo leen di voteel. Waaye wax dëgg Yàlla, war ngeen a seet seen diggante ak xolu nit ñi, lu tax mënu leen cee dugg. War ngeen a seet ñàkk yërmande ji ngeen nekkee ak nit ñi. War ngeen a seet ñàkk gi ngeen ñàkk a taxawu nit ñi ci seen problème quotidien, ba problème yi tax nañu bañ leen léegi. Metit baaxul, nit ñaa ngi dund metit yoo xam ne waru leen mukk di ci dolli. Pape Bouba ne mérite aucunement une radiation, il ne le mérite pas. Affecté leen ko Fongolimbi, affecté leen ko Tamba, yuuxu leen ko, saaga leen ko, wax leen ko lu leen neex, waaye ngeen dàq ko, toroxal ko. Bëgg léegi vous vous mettez à dos tout le mouridisme, parce que tey jii képp kuy taalube Serigne Touba yëg ne kat dañoo dàq ëpp policier ndax dafa sukkal ëpp sëriñ, wax dëgg Yàlla dina leen mere. Te nun tuuti nanu de, waaye mbooloo lanu. Même bu doon 1 million sax ñu ngi ci réew mi, ci lañu bokk. Am nañu ci ab cër, am nañu ci ab taxawaay, am nañu ci ay gis-gis. Révocation bii wala jël leen dogalaat ngeen jéggal ko. Nun bu fekkee faute boobu rekk la def, noo ngi leen di ñaan. Man de xam naa ne sañu maa wax ci turu boroom yoon wi, waaye taalube boo xam ne maag yow noo bokk Sëñ Tuubaa, sañ naa wax ne maa ngi lay ñaan, man ak yow ak Pape Bouba, ngeen jéggal nu, ngeen jëlaat ko. Revenez sur votre décision. Du leen wàññi dara, du leen wàññi dara tey, du leen wàññi dara ëllëg. Te doomu réew mi la, juum na ci yéen, jubbanti leen ko. Waaye bu ngeen ko sànnee du jur benn njariñ. Juum na, jubbanti leen ko. Te léegi nag ngeen wax ñu république bii ñu nekk di Sénégal lan lay bañ. Bu fekkee bëggul dem Touba, ngeen wax nu ko. Bu fekkee bëggut sujjóot, ngeen wax nu ko. Bu fekkee bëggut julli juróom, ngeen wax nu ko. Ngeen tànnal nu ñun ñi nga xam ne am nañu as wàll ci suuf ci réew mi, ab ruq boo xam ne da ngeen ñu fay quarantaine, ñun ñi bëgg di julli, ñun ñi bëgg di woor, ñun ñi bëgg di def loo xam ne sunu wàllu diine la te nangu laïcité nanguwu ko. Comme yëg nañ ne nous sommes dans un régime totalitaire, Wax leen ñu bokk lan lañ fi dese ci àq ak yelleef. Lii moom, lii mi ngi nuroog jullit ña nekk Ouïghour ca Chine la ñuy daj. Lii rek la ñuy daj. Dem jumaa lundi, mardi, mercredi, ñu tëj la kaso, di la duma, di la weddi loo Yàlla. Lii rek. Te yii mooy ay signe la. Xaw ma ndax nag da ngeen di tester, parce que xëy na nouvel ordre mondial bi, nous savons tous que ça va être totalitaire, ça va être un totalitarisme numérique. Gëstu nañ ko, gëstu bu xóot, jàng nañ ko njàng mu leer, xam nañu fi ngeen jëm ak nit ñi, xam nañu li ngeen nar ci wàllu politique ci réew mi, xam nañu tappale yi ngeen tëral. Waaye sunu yoon nekku ci, ndax buñ ko waxee itam du faj dara. Fi mu ne nii yéen a yor seen cëggal guy di ko jambee nu mu leen neexee. Waaw, kon nag yërëm leen ñu li ñu dese ci ak yelleef akus néew, ngeen yërëm ñu ci nag. Su màggal kilifa loola day, Sëriñ Tubaa sax waxoon na ne yett yi digal na ko murid yi ñu roy ko ci tubaab yi. Ndeysaan, booba wax na ne ci tukki bi gis na ñu seetlu loolu lool ci mu seetlu loolu lool ci ñoom, mooy mën a màggal kilifa, fonk seenub liggéey ak mën a saytu mbóot. Yett yooyu: mën a màggal kilifa, fonk seenub liggéey ak mën a saytu mbóot. Kon ab taalube murit boo xam ne doon na policier, gis kilifa diine su jootal ko, ah, léegi nag bind leen ko ci constitution bi ne dafa xaraam. Wax leen ñu li xew, ñun ñu xam ko. Bu fekkee ñun réew mi ñu ne bokkatuñu fi, ah, ñu demandé ji ay kii feneen rek, ay nationalité feneen ak i ndimbal, parce que lii kenn xamatul lan la. Bu lëndee ñu ne la gauche, bu mardee ñu ne la droite, léeg-léeg ñu ne la tëbal, léeg-léeg ñu ne la toogal. Doo xam ci lan nga ne, doo xam ci lan nga ne. Waaye Pape Bouba, lii ngeen ko def, daray àddina jaru ko. Dara, dara àddina ci boppam moo ko jarul dara. Dañ ko dàq parce que dafa wormaal kilifa. Loolu daal, yal nañu Yàlla dimbali ba kilifa yi jël dogal yi, seen xel dellusiwaat bu baax a baax a baax ci ñu bàyyi ko mu wéyale ab liggéeyam. Buñ ko dee sanctionné, ñu sanctionné ko. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan kilifa yépp, ñoo ngi koy jooytu. Yal na ko boroom réew mi dégg te mel ni yëgu ko woon. Waaw, yal na ko boroom réew mi dégg te mu mel ni yëgu ko woon, ndax loolu rekk moo ko mën a saafara ci saase. Yal na ko kilifa diine yi dégg itam, ñaan ci ndimbal. Xulooloowunu kenn, xeexloowunu kenn, saagaloowunu kenn. Lii daal jàpp nañ ne erreur la. Erreur nag ñu jàngat ko, wax ci liñ ciy wax, ñaan sunu boroom xel yi dellusi ba nit ñi mën a jëlaat ab dogal boo xam ne mooy gën a néew ay coono te dana neex. Waaw, waaye nag terewul bokki taalibe yi nañ jël sunu ay matuwaay, nan ko dimbali de, nanu ko taxawu. Ku am numéro Orange Money am, na nga ko publier, na ko bokki taalibe yi jox ay koppar, ñu dimbali ko rek ba dara bañ koo bett, ba dara bañ koo sonal, ba dara bañ koo toroxal, ndax loolu rek lañ ko mënal. Sunu mbokkum taalibe la, dugg na ci situation boo xam ne metti na, ñoo ngi ciy woo ñépp nag ndimbal ba lii ñu daal di koy saafara te benn coow bañ caa juddoo boo xam ne luy jaxase réew mi la. Ndax réew mi moom tal na leneen, réew mi am na yeneen yum tal, am na yeneen problème yoo xam ne réew mi tal na ko. Donc loolu nañu ji. Et puis nos autorités là, dimbali leen ñu ngeen fexe ba nit ñi déggoog yéen nag ci kàddu, ndax du ngeen man li ngeen bëgg lu dul ni niti réew mi yëg nañu ne am nañu confiance ci yéen. Vous avez perdu la confiance du peuple, ça vous devez le savoir. Regardez sur Facebook, sur Twitter, sur tous les supports de communication, quand vous sortez un communiqué, quand vous mettez un tweet, c'est terrible. Dañ leen di saaga saaga ba ngeen xonq cur, te ñépp mënuñu maase réew. Am nañu lu ñu naqari nit ñi, am nañu lu ñu naqari. Fexe leen ba loolu naqari nit ñi, bu mënta deñ complètement it, mu wàññeeku. Ay nit boo jiitee ay mbooloo, da ngay maslaa ak ñoom.
Da ngay góorgóorlu sa diggante ak ñoom di ko jéem a rafetal. Loolu ñoo ngi leen koy digal. Waaw, nañ ko fi yemale balaa sax nuy wax wax joo xam ne xëy na waxi ko xolam jeex la, ndax xol bi moom jeex na dëgg dëgg dëgg, ndax c'est choquant, c'est terrible. Lii moom jaaduwul sax nag, jaaduwul. Ñu ngi koy naqarlu, ñu ngi koy ñaawlu, te ñu ngi ñaan ñu saafara ko, incha Allahu rabbi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.